Ndiaye.
Waaw.
Na nga doxale?
Sant Yàlla.
Naka suba si?
Naka week-end bi, ça va?
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant
Ça va très bien. Alhamdulilah. Alors football la ñuy njëkkee ak Ligue 1.
Waaw, dañuy démarrer rek ak Ligue 1. Week-end bi am nañu huitième journée. Le champion en titre mi di AS Douanes, moom ak démarrage bu timide bi mu def, bi mu am ñaari victoire la amoon ci avant huitième journée bi. Les Gabelous ont battu ce week-end la Linguère de Saint-Louis 4 buts à 1. Ñu dem déglu résumé Papa ñu ngi ñëw.
Li waral ñàkk, parce que lenn la rek, xam nga football moom du nekkoon ak Douane di wut comme ñoom ñu doon wut. Bi ñu commencé ñu nekk ci match bi, on fait def match boo xam ne am au moins correctoon na, mais malheureusement penalty bi xaw ko yàq. Bu ñu ko yàqee, même si mi-temps bi rectifié nañu, dugg si match bi égaliser. Mais bi ñu ko égaliser, foofu la xale yi xaw naagu tuuti. Naagu bi mooy yaakaar ni mën nañ ko régler individuellement, alors que ni doon individuellement moo tax ay perte de balle moo indi danger.
AS Douane ak Ngor ñoom ñooy vainqueur ci week-end bi.
Waaw, ñoom ñooy vainqueur ci week-end. Yemul foofu rek, Ngor dafa daal di dóor tamit Mbour Petite Côte. Ñu daal di dem rek, Pape Cheikh, directement ci résultat yi. Stade de Mbour Jambar 1 but partout, Ndiambour Suneor 2 buts à 1 pour Suneor, Guédiawaye NGB 2 buts à 0 pour Guédiawaye, Ngor Mbour Petite Côte 2 buts à 0, US Gorée Jaraaf nul vierge 0 but partout, AS Douanes Linguère 4 buts à 1. Classement bi nii lay demee: Jambar moo Ndiambour de Louga moo jiitu, Mbour Petite Côte topp ci, Guédiawaye FC ak AS Douanes.
Coow li lëmbee tàggat yaram ci àddina yëpp mooy CAF Awards 2015.
Waaw, CAF Awards bu 2015, comme ni ñu ko doon waxee sànq, Yaya Gnégné Touré révolte au micro de
Mais ñi rek nga ci yokk problème, waxal Yaya Touré rek, comprendre nañu sa ngéwél fort na trop.
Bàyyi ko mu ngéwél.
Yaya rek doy na. Yaya Gnégné Touré dafa bëri xam-xam noonu Yaya.
Formation.
Écoutez quand même.
Bàyyi Mais loolu
On comprend nous.
May ko mu ñeñeeri ko.
Neen dafa fort ngéwél, mel ni may présenté Adama Paris naan Adama Amanda Paris di yëg ak ngéwél lan la wàcce ko. Donc Yaya Touré moo jël moo indi polémique bi.
Moo indi polémique bi ren ci CAF Awards, parce que ci CAF Awards bi nga xam ne amoon na ci week-end fële ci Abuja. Moom mi nga xam ne mooy quadruplé Ballon d'Or, quatre fois la ko jël, dafa bëggoon mu nekk cinquième, mu nekk amul ren, maanaam deuxième bi la jël. Ki ñu ko jox di Pierre-Emerick Aubameyang, 26 ans, moom Gabonais bi, moom moo daal di koy jël meilleur joueur africain ci 2015 bi. Yaya Touré moom d'accord ci, dafa di carrément lii am na leneen lu ci laxu, lu ci laxasu.
Il n'est pas le seul à le dire aussi hein.
Oui,
il y a beaucoup de sportifs yoo xamante ni nee nañu moom Pierre moomu amul palmarès bi Yaya am par exemple ci Afrique surtout.
Surtout Pape Cheikh, li gën a am solo mooy Yaya Touré posé na débat bu am solo, mooy parce que dafa comparé li xew Afrique ak li xew Europe. Nee na Europe ñoom dañuy prendre en compte Coupe d'Europe. Par exemple ñoom bu ñuy jox meilleur joueur européen, dañuy prendre en compte Coupe d'Europe. Nee na pourquoi Afrique ñun tamit duñu def comme noonu, maanaam di prendre en compte ñi nga xamante ni jël. Mais moom tamit ñenn ñi li tax ñuy d'accorduñ ci li mu wax, moom bi mu ko doon jël nekkul woon champion d'Afrique. Moom jël na ko quatre fois, mais bi mu ko doon jël nekkul woon champion d'Afrique.
Mais ba pare sax am na yoo xamante ne bu fekkee ñeneen ñi kaas nañ ko, yeneen sportif kaas nañ ko, yeneen journaliste sportif, ça passe. Mais bu fekkee yow mi nga xamante ne yow yaa doon jël pendant 4 ans, jëloo année bi ngay kaas, dafay mel ni iñaan lay
Dafa am lu muy nduroo, surtout dafa am lu muy nduroo, parce que loolu la ko ñëpp di wax. Du moom rek, parce que Asamoah Gyan moom tamit mi nekk Ghana na d'accord ci.
Keneen ki Ayew.
Ayew moom mi nga xam moo jël troisième, moom tamit d'accord. Moom nee na gis na ni moom du moom sax mérité woon na ko, mais pas de Aubameyang. Mais Aubameyang tamit il faut ñu accepter ko, Pape Cheikh. Ci dafa nekk koo xam dafa def saison bu am solo, 42 bi mu nekk champion fële ci Borussia Dortmund, def fa saison bu am solo. Tamit mérité na ko quoi. Ak lu mu ti nekk, li gënoon man ci man personnellement, li gënoon mooy Yaya Touré daal di koy félicité, mu nekk koo xamante ni dina ko kii. Samuel Eto'o tamit def na geste bu rafet, parce que dafa félicité kii di Aubameyang tamit, encouragé Yaya.
Nangu dogal quoi.
Nangu dogal tamit noonu lu am solo la. Waaye yemuñu fa, Pape Cheikh, ndax Sénégal tamit honoré nañ ko fa ak waa Ale Casa mi nga xam ñoom ñoo remporté prix fair play bi ci ren, ak Sadio Mané mi nga xam ne bokk na ci 11 type bi. Ñu déglu élément bi te ñëw.
Confédération africaine bu football nag jox Sénégal ay raaya. Bokk na ci international sénégalais bi di jouer foofu ca Southampton di Sadio Mané, bokk ci 11 ci joueurs yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci Afrique. Raaya boobu nag, gannaaw ba nga xam ne moom wone na xarañte foofu ca championnat bu Angleterre, ki nga xam ne nag moom lañ fal Ballon d'Or sénégalais bi, club yu bëri jamono ji ñu ngi koy xëccoo ngir jënd ko. Doomu Sédhiou boobu nag bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ tamit ci équipe nationale, bokk ci ñi gën a bëri luñ ci dugal ay bii. Li nu mel nag tax mu mën a dundee yaakaar naat yi di ñëw mun naa jël Ballon d'Or, gannaaw ba nga xam ne El Hadj Diouf kert moom moo ko jël fii ci Sénégal. Ci yooyu la raaye nag bokk na ci supporter yu Ale Casa.
Nga xam ne nag ñoom ñoo nekk supporters yi gën a fair play fii ci déndu Afrique. Ñoom waa Ale Casa nag, askan wi yëpp nangul nañ leen seen mën a supporter ak fair play. Saa su ne nga gis leen ci kaw tribune yi ñuy way di fecc, bu dee sax seen équipe dafa gañe mbaa ñu dóor leen, doo ko mën a ràññee. Bokk ci ñu sol ay t-shirt yu vert, am organisation bu rafet. Li nu mel nag tax ba kaf miir ci ñoom, rawatina ci ñaari Coupe d'Afrique ndaw yi nga xam ne amal nañ ko fii ci réew mi, ñu wane ci woon lool seen bopp. Ñooñu jóge nag ci diwaanu Casamance, ñoom ñoo gañe supporters yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca Tout Puissant Mazembe, bokk na ci comité de supporters yu waa Côte d'Ivoire yi. Kon gàcce ngalaama Ale Casa, ñu yaakaar ne ak prix bi nga xam ne jox nañ leen ko, seen way yi, seen fecc yi gunge équipe nationale ba mu jël Coupe d'Afrique.
Sagal gi ñu sagal Sénégal, ñu ngi ci àndoon ak Pape Fara Ñing. Et puis ñu wax ci Ale Casa, ah, n'est-ce pas?
Waaw, vice président fédération bi di Ablaye Sow wax na ci, nee na Ale Casa dafa nekk ñoo xamante ni dañu honoré Sénégal. Pape Cheikh, Pape, Ale Casa nag seen prix bi, pour man c'est dañ ko mérité, ah. Parce que Sénégal ren organisé fi ñaari compétition africaine, muy CAN U20 ak CAN U23. Ale Casa am ci def ci prestation yu am solo. Surtout ma li ma gën a jàpp ci ñoom nag mooy ren finale Coupe du Sénégal bi, entre Casa Sport ak Génération Foot. Bi dañ leen que Génération Foot moo dóor Casa Sport. Mais Ale Casa ñu mel ne ñoom ñoo gagné coupe bi. Tellement mu nekk image yi nga xam ne ay image yu forte la, loolu am solo la. Moo tax seen prix bi mérité nañ ko. Moo tax bi ñuy dékkee suñu micro kii di Abdoulaye Sow, vice président fédération sénégalaise de football, moom nee na lu rafetlu la te au moins dinañ indiwaat image yu Sénégal ci niveau continent bi. Ñu déglu Abdoulaye Sow te ñëw.
May gërëm bu baax ci turu président Senghor ak ci turu président comité exécutif yëpp, li nga xam ni bànneex bu rëy bi ñu am ci Casa Sport. Casa Sports supporters yi daanaka honoré nañu fii ci match yëpp, match Sénégal yëpp. Bu du Sénégal équipe bu mag bi rek, mooy Sénégal fu muy footballé gis nañ supporter Casa Sports ñu ñuy taxawee, ñu honoré réew mi. Bu demee nag ba CAF, nga xam ni organisme international la, ñëpp xam nañ ni du ñu faral ñu jàpp ne ah, supporteru Casa Sports yi day ñoo dàq supporter ci Afrique, ñoo gën a yaru ci Afrique, li ñu marqué ci ñoom gisuñ ko fenn ci Afrique. Ñu war cee kontaan, mais waruñu yem rek ci kontaan bi. War nañ ñoo kontaan, félicité leen, waaye war nañ ci tirer ay leçons. Club yëpp xam ni yoon bi Casa Sports jël ci seen supporter mooy yoon bu baax ba.
Voilà, donc taxawaayu Ale Casa, ñu ci doon déglu ay kàddu. Ñu wax ci làmb ji ak saison beeg ni mu dooree, mais dafa tàmbali ndànk.
Dafa tàmbalee ndànk te saison bi nga xamante ni tàmmuñu woon lii. Njëkk bi doon na am ay choc.
Daan na tàng ci teel bi quoi.
Waaw, mais daan na am ay choc, ay choc.
Lamine Samba rek ay tax sax dimanche ñun ñu xam ni làmb ji, voilà, saison bi na quoi. Y a que lui pour nous faire vivre ça.
Surtout.
Mais sinon bu dul woon ak Lamine Samba ba tey dañuy jàpp ni
Saison mais c'est Pape Cheikh, ñëpp def
Lamine day tëmba jëm bi fa foore waa Baaje. Tibiri bi joo ci làmb ji.
Ñëpp def nañ seetlu bi, ah, mooy saison bi ni mu démarré. Moom nag moo tax du ñu wax kenn sans benn spécialiste. Ngagne Diagne mi nga xam ne chroniqueur de lutte fële ca RFM, moom wax na ci. Nee na lii du lu bees ci saison fii, ci saison de lutte fii ci Sénégal. Waaye li gën a am solo, nee na lii problème mu lutteurs yi mooy xaritoo yi. Mooy diw du bëreeg diw. Pape Cheikh du bëreeg Mamadou Ndiaye parce que ay man ak yow am na ñuy séq ak dara.
Ana Ngagne?
Dañu war a mën a xam ne waaw, nga wax na ñu déglu ko te ñëw.
Ayca.
Ci daana toll ci étape bi mu toll, ñun jaaxaluñu, ndax booy remonter làmb ca gannaaw, 20 ans ci ginnaaw wala 25 ans ci ginnaaw, daana am rush yu mel nii. Rush laa koy tuddee parce que day fekk ay cycle di jeex, peut-être ay promoteurs yoo xam dañ fi nekkoon ak seen politique de développement boo xam ne bi dañ ko tàmbaloon nit ñi. Bu làmb di tëj sax, bay tëj rek nga dégg affiche yu mag yi commencé, ñu jël ko def ko plan de communication ba bi làmb di tijji. Loolu astuce la woon ci ñoom pour gën a mën a capter sponsoring bi. Mais ñoom it bi ñu demee ba jeexal seen fin carrière, gis nga ni mu commencé woon, ni ñu ko commencé woon doon indi ay ralenti na combat yu mag yi daan taxawee sax fin d'année mu jëm déwén, après commencé na wàññeeku. Làmb ji, bu kenn yaakaar ne dafa nekk crise, nekkul crise, dafa nekk ci beneen defarwaat. Defarwaat bi mooy mbër yooyu aussi, dama ci yokk tuuti. Bu fekkee ne tollu nañ fii tey ci làmb ak li ñu bëree yëpp ci seen avenir, ñoom ku ci ne xanaa au moins bi nga commencé bëre ay millions ba léegi, bu ñu la calculer, xanaa war nga yor 500 millions yoo bëre wala 300 millions yoo bëre. Ñoom nañ ko investir waat ci làmb ji. Ci naka nañu def ay coproduction ak promoteurs yi, war naa mën a ne, war naa mën a ne man la wa ilaa Bu Aziz ñëwee ne leen 50 millions, bon, ñu waxtaan ak moom ne ko nag kon léegi ñun ressource additionnelle li ñu ci mën a am naka la léegi may ñu ñu wuti benn sponsor boo xam ne ñoo koy moomal suñu bopp. Loo ci am jël ko, bu dee 50 millions la muy 100 millions nga jël, bu dee nangam nga jël. Waaw, ndax dégg gis naa sax Aziz ba ci biir ne leen 50 millions yi du ma ci yem, mais bu ma Yàlla mayee ma amaat leneen loo xam ne dama ko yokk ci biir, dama leen di intéressé ci loolu. Mais booy xool obstacle yi ne seen biir moo bari, ay xaritoo, dootuma bëri diw daf ci bari ba nga xam ne loolu parfois boo tegee combinaison sax da nga naan ñii ñii duñu bëri, mënuñu bëri. Ñoom seen bopp mbër yu mag ñoo lëjal seen bopp parce que xaritoo gi ak àndandoo bi dafa dem ba grippé combinaison yi ñu waroon am seen biir daf ko grippé. Booy xool nag mbër dàngam danaan du ma bëri mbër sàngam. Tey mën nañ la jox ay exemple, tey Modou Lo du bëri Yékini, te ku bëri Bombardier war ngaa bëri Yékini, mais Modou Lo du bëri Yékini pour des raisons, Tapha Tine du bëri Yékini pour des raisons, Lac de Guiers 2 du bëri Bombardier pour des raisons yoo xam ne boo ko toppee ba topp doo xam ne raison lan la. Bon, ñoom ñoo grippé seen.
Alaaji Ngagne Diagne, xam-xamam màcc na bu baax ci lépp lu jëm ci làmb diggante démb ak tey. Ah, samedi yi moom la ñuy àndal ci rajo bi ci après midi bi mook El Hadj Man Mbaye Garmi, muy décortiquer bu baax làmb ji.
Mu nekk
moom dafa mel ni chirurgien la en lutte.
Ko mu nekk ko xam làmb.
Alaaji Ngagne Diagne mu wax ci làmb day mel ni ku teg malade di ko opérer. Bu duggee bloc opératoire RFM ba décortiquer ko, c'est-à-dire même boo nekkul amateur làmb sax tu comprends.
Xam na ci tubaab yi ci football dafa am Geoffroy Garitier, man moom laay tuddee mooy suñu Geoffroy Garitier.
Ah ouais, franchement.
Moom à chaque fois da lay génne statistiques yi, jox la chiffres yi, jox la les li nga xam dañ koy soxla, surtout ñun ñi nga xam ne nouvelle génération.
On finit ak Ballon d'or mondial bi.
Waaw, Ballon d'or bi nga xam ne tey ci après midi bi juste nañ ci xam entre Messi et Cristiano Ronaldo wala Neymar kan moo ci war a mën a nekk Ballon d'or bu 2015. Messi mi nga xam ne jël na ko quatre fois, sans surprise ren moom xam naa ni dara du am kii, moom ñëpp yaakaar nañ ni Messi lañ koy jox. Parce que bon, gannaaw bu mu ko jëlee 2009, 2010, 2011 ak 2012. Topp ci ginnaawam di Cristiano Ronaldo 2008, 2013 ak 2014.
Voilà.
Ren moom xam naa ni du changer. Sans surprise Lionel Messi la.
On verra. En tout cas rendez-vous bi tey ci ngoon la, on saura kan mooy jël Ballon d'or mondial. Merci Mamadou Ndiaye. Sinon fàttaliwaat leen.